Ñeenteel bi mooy sama garde rapproché yi nga xam ne jàpp nañ leen ci jàpp boo xam ne teguwul yoon. Ma yégal leen fii nii, bi may wax semaine passée, dama ne woon procureur daf leen jàppalu, waaye dem nañ ba xam ni procureur jàppaluwu leen, ndax procureur bi incident yi amee fële ci Ciki, ñoom dañu bëggoon coûte que coûte ci dimanche boobu mu jàpp leen. Procureur ne c'est une affaire d'agression, nit ñi déposer seen plainte en bonne et due forme, ñu instruire ko ni ñu ko war a instruire. Fu mu yem rek ñu xam ni fii la. Te loolu la wax moom ci waxam bi mu defee déclaration, ñun ñëpp ñu koy dégg jeudi. Ci waxam dafa ne neew ma Massamba def, neew ma Mademba, dinañu instruire dossier bi ni ñu ko war a instruire, ñu xool. Bi loolu amee, ñoom ñu def pression pour mu jàpp leen. Procureur joxewul mandat, ne bàyyi leen ba semaine bi passé, parce que semaine bi semaine bu tàndu la ak audition Sonko bi. Ñu jox leen convocation, ñu ñëw tontu si. Bu ñu ñëwee ñu xool ni ñuy doxalee mbir mi. Waaye bi ñu ñëwee ba fii, ba ñu gunge ma ba biir tribunal, ba ma dugg bureau doyen des juges, te la ñu joxe, gendarmerie moo joxe instruction ne nañ leen kidnappé, yóbbu leen directement Mbour. Loolu Sénégal rek la mun a am. Loolu ci réewu stalinien yooyu la lañ ko xamal. Te ñi ko def xam nañ ko, te liñ jublu ci loolu xam nañ ko, ndax dañoo préparé woon seeni mbir. Gis ngeen Macky Sall, li mu xaalis bi mu leb yépp gàndaay la ko jëndee. Xam ngeen su ngeen génnee fii léegi gis gendarmerie li mu fi def ci ay oto yu kenn xamul. Lépp gànnaay la ko jëndee. Lu mu ci jublu mooy duma yañ ko duma woon mars 2021, moom la mënul supporter ba léegi. Léegi nag nu muy def ba créer provocation pour mun a jël sa revanche, dal ci ndaw ñi, gaañ leen. Moo tax la ñu amoon yépp ci effectif andi woon nañ leen Dakaaru semaine passée. Yaakaaroon ne nag damay naan ndaw ñi jéggu leen, génn leen wala nangam nangam. Ma toog rek leen seetaan ba ñu ne suba la mbir mi, ma def sama déclaration fi. Déclaration boobu nag dafa yàq seen plan yépp, lépp la yàq. Xam naa ni bi ñu déggee déclaration bi moom, ku leen fekkoon fu ñu nekk mel na ni dëj. Ñu ne kon il faut ñu ut beneen pexe. Pexe boobu mooy li ñu def, parce que jàpp ni su ñu defee provocation, jàpp samay garde du corps, mbir mi bu siiwee rek ndaw ñi dinañu génn, ñu am li ñu bëggoon. Parce que fi mu ne nii pexeem yépp mooy fexe ba def ay provocation. À chaque fois liste bi mu yor ci ay nit yi ñu war a jàpp, ñu fexe ba jàpp si ñaar wala ñett, yóbbu, procureur gaaw di def dossier bi, ñu ne tëj nañ. Loolu rek moo tax ñu jàpp samay garde du corps. Waaye dossier bi, su instruction bi jaaroon yoon, ñoom dañoo déposer ay plainte, ñun ñu déposer ay plainte, ndax am na ci suñuy nit ñu ñu gaañ, am na suñuy oto yu ñu toj. Su jaaroon yoon, ni ñu jàppee juróom ci samay nit la ñu waroon jàpp ñi nga xam ne ñun tam plainte nañ leen. Ba tey jàppuñu ci kenn. Loolu mooy deux poids deux mesures. Ba léegi jàppaguñ ci kenn ci li ma yëg ba démb bopp. Am na ñun ci woo, déglu leen, bàyyiwaat nañ ñu ñibbi. Kon lan moo teewoon ñu woo samay nit, déglu leen, bàyyi leen ñu ñibbi, ba jour procès ñu woo leen, ñëw comparaître librement? Loolu mooy deux poids deux mesures. Waaye sant Yàlla rek, parce que bu soobee Yàlla, bu mardee dañ leen bàyyi ñu dem seen yoon. Loolu lu ma am yaakaar la, parce que teg nañu ci seen table ay preuves yu leer nañ nit ñi bokkuñu ci xeex bu gaañ nit bañ leen di jàpp. Waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy provocation yi tam am na lu ñu ci jublu woon, mooy sama nemmeeku tour bi may def mooy bëgg a dagg seeni put. Gis ngeen premier jour bi lañ ma attaqué Joal, andi ci gendarmerie loo xam ne kenn xamul nu mu toll, sànni fay lacrymogène. Bi ñu xamee ni loolu mënumaa tere continuer li may def, la ñu dem organiser ay nit. Benn ndaw ju nekk, benn ndaw su nekk présidence de la République organiser ay nit, ñu ne suñu ñëwee fii def leen provocation, na ngeen fexe rek ba xeex am, ñu profité ci jàpp ñenn ci ñoom. Jàpp nañ ni noonu la mën na gàllankoor nemmeeku tuur bi. May yëgal Sénégalais ni bu soobee Yàlla, bis ni ki suba àjjuma dañu reprendre tranquillement suñu nemmeeku tuur, incha Allah.
Parce que ni ma ko waxee rek, 46 départements yëpp dañ fa teg suñu tànk bu soobee Yàlla, dem waxtaan ak Sénégalais yi ci jafe-jafe réew mi, déglu leen, xam seeni problème, waaye wax leen solution yu leer nañ yoo xam ne tey moom la ñu fas yéene def à partir de 2024 pour soppi réew mi. Loolu kenn mënuñu koo tere def. Bu andi woon armée nationale sax, duñu tere def suñu Nemmeeku Tour. Te wax naa ko, amuñu jafe-jafe garde corps. Waaye dinaa wax nag ni li ma mës a wax laay wax: ñun duñu mës a song kenn, kenn mësoo gis ñu attaqué nit, waaye duñu mës a seetaan ay nit jóge fële dal suñu kaw, gaañ ñu, rey ci ay nit, ñu leen di seetaan. Li may ñaan Sénégal yi, kenn ku ne na waxtaan ak ay mbokkam, jàpp leen ñu toog, parce que li xew ci gi, defe naa bu ñu leen def, bu ñu leen dooroon dëgg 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 dëgg, tey coow li du nekkee lii. Nun duñu song kenn, duñu saaga kenn, duñu tooñ kenn. Jàmm la ñuy dox, ndax jàmm weesuwul dem seeti Sénégalais yi seen biir kër, seen biir koñ, waxtaan ak ñoom ci tolluwaay réew mi. Ñi ngi ñaan nit ñi am sago, téye seeni mbokk, te xam ni bëgg jàmm tekkiwul ni da ngay toog ñu lay dóor ak di la saaga te doo réagir. Te am nañu matuwaay yi ñu war a am nag pour défendre suñu bopp, waaye it jël nañu ay matuwaay yu mat sëkk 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 ba désormais lu xew, à la minute près vidéo yi dina circuler, ñëpp gis ko, ba Sénégalais yi xam ku tooñ, ku saaga, ku dóor. À la minute près laa wax. Matuwaay yëpp jël nañ ko ba ñëpp xam li xew. Kon bu soobee Yàlla, à partir de ëllëg, incha Allah, dinañ dem defi ay fani fan ci département wu Tivaouane, nga xam ne département bu rëy la, am 18 départements, 18 communes. Comme niñ ko waxee, Nemmeeku Tour bi, commune rurale yi moo ñu intéressé, àll bi. Fu ñu dem, àll bi la ñuy njëkk a dem waxtaan ak ñoom, baykat yi, sàmmkat yi, nappkat yi, jigéen yi, transformatrices yi. Yooyu moo ñu gën a intéressé. Bu ñu paree loolu, dinañu xool nag chef lieu de région bi, suñ fa mënee def dara, ñu def ko. Mbokk yi, yii mooy juróom yi poñ yi ma bëggoon waxtaan ak yéen. Dinaa ko faram-fàcce nag, donte taxawaay bi gudd na, ci kàllaama nasaraan, def ko résumé. Bu ko defee après, bu dee am na quelques laaj, ñu déglu ko, doog a yeewi ñëpp bu soobee Yàlla. Je commencerai mon allocution par souhaiter un prompt rétablissement à notre jeune frère, notre ami Sadio Mané,